Daal di koy teg ci sortie Marème Faye bi.
Bon, xam nga man sax, est-ce que anticipé wu ma question bi sànq wax naa ci. Marème Faye, dégg nga li mu wax, dañ sama mag. Xam la ma fàttali. Ba fàttali ko bi ñu fi njëkkee yëkkati problème pétrole, Franck Timis ak Alioune Sall. Yaay fàttali tabaski boobu. Bi Macky Sall taxawee buntu grande mosquée naan waaw sama rak dañ tudd ci ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg, nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Naan ay naafeq yu nekk ci dëkk bi.
Ay naafeq yu nekk ci dëkk bi.
Mooy bañ interpellé rakk ji.
Ah, di taqal sama rakk. En tout cas ñoom benn affaire moom ñu ngi koy jàngal Sénégalais yi. Ne da ko bandum moom ñu ngi koy jàngal Sénégalais ay sama rakk, sama mag. Mansour Faye, li ko Sénégalais yi di laaj, laaju ñu ko ndonoom, laaju ñu ko miraasam, laaju ñu ko lu mu jëlee ci miraasu maamam. Li ko askan wi dénkoon lañ koy laaj. Dëgg la nag, jamono ji ko Babacar Fall di ci interpellé, mu naa ko sama ko laajee tamit porté la plainte, dafa am lu changé ci diggante bi. Mansour Faye, bi ma ko gisee lendemain des élections, mu naan day dem OFNAC, ma ne ko bañ la wooloo da nga ne wuy jiw ma waaye ba tey jii nga doxal sa bopp naan maa yóbbu sama bopp, loolu yóbbu sa bopp.
Mais loolu c'est normal nag, xam nga patrimoine bi boo xasee ba wàcc faaw nga dem ñu xam ñaata moo
Non. Mais saaga yàkkamtee xeex la. Ba mu ne yore yi fi nekk ci digg yëf yi, dañ koo convoqué, mu ne wuy jiw ma.
Beneen boobu beneen dossier la bokkut ak
Non, dama ne boo xam nga beneen dossier de, dama ne Mansour Faye dafay tolloon benn jamono joo xam ne, xam nga noo mën a toogee un ministre de la République toog di wax ci loo xam ne askan wee ko moom, ak fi jamono ji tolloon ak ni corona def ci réew mi, ndax un journaliste posé les questions ci gestion fonds Covid yii nga yor nan la demee, nga ne ko soo ma ko laajaatee mu porté la plainte. Mansour Faye tamit nañu dimbali. Dama ne contexte bay changé. Mais bu doon Mansour ba woon du sax def point de presse.
La woon woon ni na.
La woon moo woon nii. Bi ci des nit ñi, Marème Faye na xam benn affaire. Man dama dégg kàddu Marème Faye, dafa am benn affaire bu ma jaaxal jëwriñ. Yow sa rakk kenn néew kaañ tëj la, dañ ne ko rek demal toog kër ga, mun a koo tukki. Ah, Marème Faye nee na bay boo ñu tëj ñun ñëpp, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Marème kenn tëjagu la, magam kenn tëju ko de, dañu ko demal toog. Bu ko yoon wooye muy wuy ji, buñ ko laajee mu tontu lu leer, boobaa bu ko neexee tukki, bu ko neexee sax tuxu. Mais nag mënu koo dem. Te nag dafa am sax yéen gars yi naan ay fonds force Covid. Mansour Faye mos na ko fay interpellé ci lu ëpp loolu de. Bougane Gueye Dany mos na ko fi interpellé ci xaalis. Bu ko nit ñi fàttee, Mansour Faye li mu war a leeral ci réew mi ndax dafa bari de. Yaa ngi dégg, bu nit ñi fàttee ma fàttali leen. Bu nit ñi fàttee.
Fàttalil, fàttalil.
Ma fàttali leen lii Bougane Gueye Dany moo ci defoon vidéo di ci interpellé Mansour Faye. Boobu jamono yi fekkoon na moom, xam nga rek, comme moo nekkoon demi-dieu bi mu tuddee Ousmane Sonko, boobu moom moo nekkoon demi-dieu. Ñu déglu ko.
Pour 98 milliards yooyu, amul dara lu ko mun a dindi. Di la wax ne li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu, amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégal yi. Mansour Faye, il ment et il sait qu'il est en train de mentir au Sénégal. Ce que je dis est très clair te loolu dara du ko dindi. 98 milliards la ñu leb ci turu Sénégal. 98 milliards yooyu, ci contrat de marché bi dañu wax ne bu xaalis bi yegsee, trésor public moo ko war a gérer. Ñu organiser wu fexe ba contourner loolu, jël xaalis bi dugal ko ci compte société privée muy ASGC ci benn banque bu tudd FBN fii ci Ndakaaru. Xaalis boobu trésor public gisu ko. May fàttali ne ministère des finances bi nga xam ne moom rek moo mën a valider ab contrat de crédit, ministère des finances validé wu ko. CNDP boobu muy tudd moom Mansour Faye xam na ne naxaate li ci jublu te xam na ne day fenn, parce que CNDP étape la ci procédure d'emprunt. C'est le ministre des finances lui-même qui doit valider la procédure d'emprunt, le dossier, et ça n'a pas été fait. Du dëgg. Moom Mansour Faye xam na ne du dëgg.
Ma yemale ko foofu. Ndax Bougane Gueye dafay interpellé woon Mansour Faye ci 98 milliards yoo xam ne dañ ko leb ci turu Sénégal. Bi mu ñëwee, ministère des finances yëgu ko, trésor public yëgu ko, dañoo créé benn compte ci FBN banque, déposé ko fa. Mansour Faye di ko def nu mu ko neexee. Loolu la Bougane Gueye Dany wax. Ne serait-ce que pour lii donc, Mansour, man li ma jaaxal mooy Mansour Faye sawarul ci leeral dara. Te nag mooy seul ministre bi nga xam ne boo ñu toog benn période bu gàtt, un an, un an et demi, plus de 1000 milliards jaar sa loxo, nga ni doo ko leeral Sénégalais yi. Mansour Faye fan la teg loolu tamit? Man ci yoon bu doon teg na ko ci yoon, jub na, moom moo yàkkamtee leeral bu dee leer na. Mais nag ndax li ma waxoon fii ci muus laay wax: muus bu sàccee jën du ko lekk ak xel mu dal. Mais boo dee da nga ko may fi nga ko mayee fa lay toog lekk ko ak xel mu dal. Moo tax jub neex. Léegi nag Marème Faye, man dama considéré Marème Faye comme man mii di Xaadim mii Am na yoo xam ne bu ma ci nekkoon, donte ni man maa tooñ. Sama mag bi ma bokkal ndey ak baay, boo wootee man lay faral. Man fa laa ko dugal. Kese. Parce que c'est la grande sœur qui parlait, parce que bi mu déparé dañ sama mag da doon ñëw di seet si sama yaay mu feebar. Yaa ngi dégg wax bi. Mais nag am na lu ko xale yi di wax naan buñ la fayee sa bor nga mer, la nga leb la woon moo baaxul. Toll na fi jamono benn nit kese mu mënoon téye Macky te jéemu koon téye, au contraire da ko doon tàccu. Muy moom.
Est-ce que doon na tàccu tam?
Non, doon na tàccu.
Des fois mbir yi li ci ne ak li ciy am nii.
Jamono ji ñuy buum xale yi ci mbedd mi. Di tëj ñenn ñi. Jël ay xale di leen tëj ndax fond d'écran. Boobu Marème Faye Sall da doon bongu. Da doon bongu lu pale. Dara ñoru ko ci woon. Mos ngaa dégg Marème Faye Sall mu ne xale yi ñu boom ci kii maa ngi sigin ndigaale seeni waajur? Mos naa yor na fondation Servir le Sénégal di séddale xaalis. Est-ce que mos naa fekk benn parent bu ñu boom doomam ci tali bi mu ne ko am lii maa la ko dimbalee? Mës ta am. Te kii dit rien consent, jëriñ ñu ngi koy wax léegi. Marème Faye na muñ. Am na ñoo xam bañ ci toll dañoo muñoon. Am nga nag droit défendre sa mag ci cadre mag. Mais bu mu ko dugal ci cadre république, parce que Mansour Faye li ñu koy toppee du miraasu maam, alalu askan wi la.
Ok, Cheikh Amadou Bamba Sow, votre réaction concernant kàddu yi nga xamante ni Daouda Mine yëkkati na ko jëmale ko ci sortie Marième Faye bi.
Bon, man je dirais tout simplement que ne bu ma nekkoon position Marième Faye, du ma def débat wala ay communiqué. Parce que hauteur am dépassé na foofu. Pour man, donte nag ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey baay. Parce que kilifa la. Moomul sax ñu koy jël rajo muy wax direct. Parce que nit ku ne da ngay am tolluwaay.
Ndax du émotion moo ko wax looy itam?
Waaw, moo tax souvent yu mel noonu bala ngay génn dafay baax nga waxtaan ak sa staff. Ñu guider la nii ak ni nga war a demee, parce que émotion bi nga wax noonu bokk na ci di ko génne. Parce que ni ko wolof yi di waxee, wax bal la. Bu génnee rek génn na. Xam naa ne fi ñu taxaw ni tey, bu démb doon tey, loolu mu génn wax ko mun na am du ko def. Waaw, vu que nag ayuma trop ci politique bi comme ni ko Cheikh Bamba ni mu ci aaye noonu, ba mun a toj yax yeeg yooyu. Damay wax ne du ma politicien, mais li ma mën a tënk rek ak li ma mën a jàpp ci li ma gisagum, noonu laa gisee. Bu doon man ma nekkoon position
Doo ci waxtaan. Waaye doo politicien, waaye yaa ngi doon laaj ay ndombal tànk tamit quand même ci askan wi.
Mais wax naa la léegi ne la. Wala ma wax leen ne leen acteur de développement la. Parce que politique dañuy jéem, mënuñu. Depuis 1960 man dama jàpp ne mënuñu.
Ñi fi ne nag.
Nañu bàyyi ba le 24 ba ñu def bilan. Bu boobaa bu ñu toogaatee fii, ma wax nan laa gisee. Parce que tey bu ma gisee secteur bi nga xamante ne nii moom laa nekk seen ambassadeur, nekk seen avocat, donte jàlluñu ci élection yu génn. Damay wax ne li taxoon kon ma sampoon le grand rassemblement mu dem élection, bokkuma ci politique yi. Acteur de développement la. Dama bëgg ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur de l'artisanat, ni ñu def ñun tey ba nekk ay champion, ñu créer 1000 champions, 1000 champions yooyu créer yeneen 1000 champions. Loolu dafay dimbali Sénégal à ce que mu mën a développer. Parce que nag secteur informel moo yore réew, il faut que ñu xam loolu. Tey entreprise bu fi juddu, balay déwén sa mu dee. Ah si, mais loolu moo fi nekk.